Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara te gën gaa rafetu siyaariin, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi a Cheikh Muhammadanil Muntaqa, di ñaan suñu Boroom yàggal ko lool te wéral ko. Noonu lañuy nuyoo ko siyaara Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaan fan wu gudd lool wànd ak wér gi yaram. Di nuyoo ko siyaar suñ mbokk mu tedd mii ñu toogal, muy suñ sëriñ di suñ lépp, di Sëriñ Jili Mbàkke Ibnu Sëriñ Sohaybu Koso. Ñi ngi koy siyaara, di ko dalal jàmm, di ko wax egsi nga ci sa barab. Ñi ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Mu mel ne kon mbokk yi, li ñuy njëkk a sàkku rek mooy ak teewlu bu baax a baax ngir ñu mën a jariñu, ndax dañ ne ku am ganu waxtaankat wala waxkat, la nga koy terale mooy nga déglu ko ngir nga mën caa jariñu. Te ñuy sàkku itam ñi nga xam ne ñi ngi ci biti ñépp rek ñu dugg ci biir baas bi, fas yéene taataan te jariñu, ndax umpale wuñ ne bis bu mel nii kat, buñ ko wootee ba nit ñi teew, kooku ñu tax ñu woote ko muy Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim, war nañ ñoo baaxe lenn ci ak dundam nga xam ne danañ ca mën a jariñoo ba bañ fiy dajewaat incha allah. Moo taxoon ñu sàkku ci sëriñ bi mu baaxe ñu lenn ci mujj dunduk Cheikh Ahmadul Xadim ak dundam gu mujj, mu baaxe ñu ci loo xam ne danañ ci mën a sukkandiku ba bañ fi dajewaat incha allah. Kon ñi ngi sàkku ñépp ñu teewlu, fas yéene jariñu loo xam ne dana leen dañ ko mën a yóbbaale bañ fi dajewaat. Kon cheikh bi dañ naan bismillah, tafaddal maskura.
Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ci tànneefam. Gannaaw loolu ñuy ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Ñuy ziyaara bu baax njabootuk Serigne Mansour Diaw, di kenn ci jeexiti tànnee fi Serigne Touba yi, ñu nekk ci ab ëttam tey di fi dundal bis bu màgg bi nga xam ne bis gënu ko rëy ci taarix, rawatina ci yoonu murid wi. Ñuy jiital ci nuyoo beeg ziyaare boobu yi ki ko fi nekkal di Serigne Cheikh Diaw Mansour. Ñu koy ñaanal sunu borom guddal fanam te wéral ko lool te dolli kàttanam, mook mboolem njaboot gi ak taalibe yi mu seqal liggéey bi yépp. Naka noonu it ñuy ñaanal mboolem njabootuk sëñ Mansour Diaw gi jiitu, sunu borom dolli leen yërmande ak i ngërëm yu tedd yoo xam ne day dottiku ci seen kaw ba faaw. Xam naa jataay bi moom waxtaan wi niñ ko waxee rek fàttalante lay doon, ngir ku ne xam na ne bis bi saa bu agsee xeli ñi xam murit yi dana am ci lum dem. Loola nag Dana aaje ñu fàttalente ci, donte lu diis la, lu tiis la, luy naqaree dékku la ci kuy teewlu. Waaye la ca am solo rek liñ ciy jànge mooy la cay am solo ci nun. Ñi ñu koy defloo it dañ ñoo bëggal tuyaaba, waaye noonu gën a xam li ñuy defloo. Sëriñ bi nag buñ bëggee waxtaane mujjug dundam, dana xat lool ci benn jataay, waaye danañ ci jukki dara rek, dañ ci jukki dara ngir day dund goo xam ne mësee suta xam ci histoire dund gu riise ni dundu Sëriñ Tuubaa riise, dund gu fees dell ci njariñ, ci jëf ak wax ak pas-pas. Sëñ bi mooy koo xam ne waxtoom yépp da ko duy ba mu fees dell aku yiw, mës sa bàyyi wenn waxtu muy neen. Moo tax àdduna bépp la doon jariñ, ak dundam njariñ la ci àdduna bépp. Dundam it mënee suta gis, mënee suta gisati la weesu amutoon, waaye lii ñëw it kenn dootul gis dund gu mel ne dund googu muy dunduk sëriñ bi. Moom sax da ko daa wax, da daa wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri muhjisatan baanat li usni xayri. Làq naa dund goo xam ne, dund naa dund goo xam ne dootu leen gis ku dund dund gu mel noonu. Dund googu it mu ne kiimaan la ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy dund goo xam ne it lam anhu ma lam yufidi, mooy Sëñ Tuubaa da daa wax ne moom mësta jublu lu amul njariñ, mësta jublu lu amul njariñ. Maanaam lépp lu mas a def wala mu mas ko wax, loola njariñ la, loola njariñ la. Maanaam ni ñuy def nun nga xam ne tey dañuy nekk ci lu am njariñ, ginnaaw bi ñu nekkaat ci lu amul njariñ, Sëñ Tuubaa mës a jaar ci loolu moom. Waaye muy dund gu diis nag, dund gu tiis, ndax dund la goo xam ne daanaka bànneex amu ci. Ñun suñ dund yi day am waxtu yoo xam ne dañuy am bànneex. Sëñ Tuubaa ak dundam mës sa am bànneex, muy ci ak ndawam ba ci ak magam. Maanaam mësta dund bànneex moom sëñ bi. Bànneex yi ñu xam nag laa bëgg a wax, ndax ci ak ndawam ci tumuranke gu tar la ko doon dund moom sëñ bi. Teel a ñàkk wayjur soxna Jaara. Sëñ Maamoor it di ko tarbiya, tarbiya gu tar. Boo demee ca Nubzatu Mubaarak da nga fa fekk mu sëñ Tuubaa nettalil fa boppam sëñ Mad Lamin Jóob Dagana dara ci njëlbeenu dundam. Àggoon na ci, maa ngi koy wax tey kenn rek, ma ne ko nit ñi ñàkk a xam histoire mooy tax ñuy jàmbat, waaye ku sëñ Tuubaa di sa sëriñ jamono jii sant nga war a dëkke, waaye waroo jàmbat. Ñun ñi ñépp ku ci nekk boo demee ca sa kër wala sa néeg, lum tuuti tuuti denc nga lu ëpp ñaari yére, yére yooyu sol. Nuzhatu Mubaarak sëñ Tuubaa nettali na fa sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ne ko am na jamono yoo xam ne àggoon naa ci rafle ci lu dul menn mbubb laa am, te mbubb mi mënuma koo génne bëccëg, guddi rek laa mën a génn, ndax mbubb mi xotteeku na, tilim na. Nga xam ne day bàyyi ba guddi ba lëndëm, su amee yitte mu génn ci lëndëm gi dox yitte yooyu balaa fajar mu duggaat, ngir mbubb mi kenn mënu koo gis. Ne ko àggoon naa ci jamono yooyee dem ci sëñ Mamoor ne ko dama bëgg nga may ma ma bind ab kaamil wala ab xaaj weccee ko ko man cee jënd ay yére. Sëñ Mamoor ne ma xel xalaatu ko. Nee na bi ma sëñ Mamoor waxee loolu ba ma won ko ginnaaw, maa ngi wax ci sama xel naa lii mbañeel la wala lum doon, ngir tarbiya gu metti googu. Waaye nee na li ma xamal ne du mbañeel, sëñ Mamoor Anta Sali damaa tontu ci lisaanu xaal. Nee na damaa nekk ci sama néeg, sëñ Maamoor am gan gu ko seet si woon ku ñu wax Ibrahima al-Fuutiyu, moom la tuddee borom daaru, ab tukkulóor la woon di nitu Yàlla. Nee na ba mu fa ñëwee, bi muy dellu sëñ Maamoor di ko gunge ba tolloog sama néeg, daal di wax mbooloo mi ne leen mën ngeen a jiitu, daal di wax Ibrahima ne ko taxawal. Bi mu taxawee sëñ Maamoor ne ko man de damaa am sama doom joo xam ne Ahmadou Bamba la tudd, Dama koo bëgg lool te am ci moom yéene. Tàmbali di ko wax ci mon ay jikko yu rafet. Sëñ bi nee na maa ngi dégg li muy wax lépp. Nee na ci laa xamee ne ndekete sëñ Maam Mor bañu ma. Ci dund googu la doon dund. Dund googu it àggoon na ci téere bim yim njëkk am, wala bokk na ci yim njëkk am, am na ci boo xam ne bi mu koy jënd, naar bi mu àndal, sëñ bi nee na bëgg naa téere bi waaye awma njëg gu ma ko jënde. Nga xam da ko wax ne ko léegi da nga may jaay téere bi, ñu ànd di wër. Saa bu ma amee lu tolloo 3 dërëm wala 4 dërëm yi téere bi jar, ma mën la ko fay. Waaye sëñ bi da daa wax ne moom ak naar bi ak sëñ borom Daaru Muxti ak sëñ Masamba Diop Sam ñoo ànd di wër réew mi. Waaye nee na wër nañ réew mi ba mu daj, amuñu lu fay bor bi. Nee na kenn moo ko fa jox am mbaam, te mbaam mi mu ko jox sax dafa bari sikk, dafa am ay góom, nga xam ne sëñ bi da koo joxe waat keneen. Nee na mujj na naar bi di ma yaraangaal, naa ko da ngaa defe ne li ci poche nit ñi yaa ko moom, boo ko yaakaaree yaa ngi nax sa bopp. Waaye sëñ bi nee na ma muñ rek, ma muñ. Nee na bi ma delsee ba toog, sama borom tawfeexale ma, ma am lu mën a fay bor booba, doog a tontu naar bi. Loolu ci njalbeen ga la. Ci mujjug njaareem gi am na bis sëñ Modou Massamba Diop Sam ñëw njaareem, sëñ Modou Awa Balla ñëw fa, sëñ Modou Moustapha it ñëw fa, ñoom ñett ñu daje fa. Te booba ñoom ñett kenn ku ne am nga barke. Am na ci ñoo xam ne jàpp naa ne bay ñëw indaale nañ waruwaay. Bi ñëwee sëñ bi jox leen booli bu def teraanga bu mag ñu koy jëfandikoo, sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Awa Balla, sëñ Modou Massamba Diop Sam. Biñ tàmbalee jëfandiku, sëñ bi génn xool leen daal di muuñ. Bi mu ñëwee daal di joxoñ sëñ Modou Awa Balla, jël baaraamam teg ko ci boppam, daal ne bàyyi kii, daal di jël baaraam bu tedd ba teg ko ci bopp sëñ Modou Massamba Diop, daal ne ak bàyyi kii, daal di joxoñ sëñ Modou Moustapha, daal ne mas nañoo ànd ak bàyyi kee di wër réew mi ngir bor buñ fayee ab téere te mënuñu ko am. Daal ne leen ana noonu demeek tey? Ñoom ñëpp ñu ne ko kiimaan la, daal di reesa. Loolu li muy tegtale mooy dund koo xam ne njëlbeen ga ci tartar yooyu la am. Sëñ Maamoor di ko tërbiye ci loolu. Ci njëlbeen googu bi mu sooboo yoonu baax, nit ñi it wan ko ginnaaw, nit ñëpp wan ko ginnaaw. Bokk na ci liñ ko daa woowee dofu sëñ Maamoor Anta Sali bi. Dégg nga sëñ Sàmbay mu ne am na soxna su ko nettali ne ko li ma xamal ne du dóore mooy dafa am bis mu ne ba xëri ñett génn ci biir àll bi, ñëpp daal ne daw leen, dof bi, dof bi génn na. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi sax. Nee na bi mu waxee loolu ñëpp daw. Nee na soxna si daal di jóg far daanu. Nee na mu ñëw romb ma, xooluma sax. Ci laa xam ne du dóore. Nga xam ne ñoom dañoo jàppoon ne ko nitu di ko la. Naka noonu niti àdduna yi wan ko ginnaaw, muy doomi maanaam ceddo yi wan ko ginnaaw. Ngir lan? Lañ bëgg moom bëgg ko, te ñoom lañ bëgg loola da ko wut si. Maanaam nguur giñ bëgg ak daraja jiñ bëgg ak alal jiñ bëgg daf ko wut si, te moom mu wan ko ginnaaw. Sëriñ si it naka noonu réere ko, ndax dafa mel ne ñoom liñ doon wut, ñoom it loola daa wut si sëriñ bi. Tubaab yi it naka noonu. Mel na ne tubaab yi ñooy ñi gën a taral sax ci kaw sëñ bi, ñooy ñu gën a taral ci kaw sëñ Tuubaa. Kon ak ndawam lépp ci tartar yooyu la ko jaar ba nim doonee mag. Bi mu doonee mag ba sëñ Maam Mor Anta Sali jóge fi, mu tàmbalee taxaw ak boppam sanc Tuubaa. 7 at képp la fi dëkk, te mooy dëkk bi mu gënoon a bëgg, bëgg ko ba mel ne da ci amul sago moom sëñ bi. Daana wax ne sax su ngeen gisee ma mel ne dama ci amul sago, Tuubaa dama tànn moo tax ci biir gaay yàlla yi. Waaye 7 at la fi dëkk, noon yooyu daal di ko fi génnewaat, génnewaat ko fi ci ay tooñ, génnewaat ko fi ci ay nar yoo xam ne dañ ko koo sosal. Atte ko atte bu juunu. Keroog bi ñu koy atte, atte koo xam ne yow yaa ko tuumaal di ko atteel sa bopp, amul avocat, amul ku ko wéttali. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na keroog sëñ bi bi ñu koy atte dafa wéet ba nga xam ne mënee suta misaal wéetaay wi, waaye moom yàlla képp la doon wéttali ko. Ñu teg ko tartar yu metti yoo xam ne neexu la wax ci jataay, yóbbu ko lu mat 7 at wala 8 at yu maa ngi tuuti foofee ca bërëb yooyee. Bërëb yooyu mënees na jee tudd Maayomba. Maayomba Sëñ Tuubaa am na fa 5 at, 5 at yoo xam ne lu ëpp ci ak ron garab la ko nekk, ron garab.
Sëñ bi daana ko nettali ci njaareem, dadaa wax ne boobu dafa toog ci ron garabu xayam googu, gaa ñi wër ko, mu ne sama ñaari garab yii dey ku ko amoon ku dul man danañ wute ci yow. Daane te man sama bakkan xàmmeewu leen, muy sama garab gawoon ca maa yomba ak garab gii ma toog tey di wax ak yéen. Daal ne garab gawoon ca maa yomba ka ma fa yóbbu woon ba ma fa yóbbu, daa xëy dajale waa dëkk bi ne leen bu ngeen xëyee lu ngeen gën a bonle na ngeen dem xëppi ko ko. Sëñ Tuubaa daana wax ne daanaa toog ca garab ga xëy seen màggatum tubaab moo xam ne day sukkootoo bantam yore mbuubiitu néegam, bu agsee ci sama kaw la koy sotti. Nee na am na ci ñoo xam ne sax pon mañ daan log, pon miñ daan log di ko fanaanoo, suñ xëyee buñ ko loggee ci sama yére lañ koy fomp. Nee na am na ci ñoo xam ne pot yi ñuy fanaanoo muy poti sàmbur yi nga xam ne ci la ñuy gaanuwaaye ka def li ñuy def, nee na buñ xëyee dañ koy yenu ñëw ba ci garab gi ma nekk ñu sotti ko. Nee na waaye teewut may jaayanteeg sama borom di jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, naa ko baayaxtuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Maa ngi jaayanteeg yow ci ron garab gii, ci géej gii di buusu, may ñu bon képp wër ma di ma def lu bon, waaye teewut man maa ngi jaayanteeg yow ci di la liggéeyal. Sëñ Tuubaa nee na ba ma jógee foofa ba del siwaat fii ci ron garab gii, yéen ñu baax ñii ngeen wër ma, ma jaayantewaate sama borom ne ko baayaxtuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Maa ngi jaayantewaat ak yow ci ron garab gii ci jéeri ju teey jii, ñu baax képp wër ma di ma defal lu baax. Sëñ bi daal di wax ne sama bakkan xàmmewul ñaari garab yi, mooy gële garab naqariwul ci man, gile garab neexul ci man, moom Yàlla képp a neex ci moom. Àggoon nañ ci tartar yooyu ci maanaam li ñuy wax dugal ko ci fuur. Loolu sëñ Maxtaar Sylla bëkk néeg moo ko nettali. Sëñ Maxtaar Sylla nee na sëñ Tuubaa lu ëpp moo daan defal boppam, moo daan liggéeyal boppam. Maanaam nee na dafa am bis sëñ bi teg café di ko tàngal ba café gi di bax te sëñ bi yëkkatiwu ko. Sëñ Maxtaar Sylla nee na ma jàpp ne da koo faay, nee na ma koy yëkkati di ko jox, waaye yàkkamti gi ma yàkkamti tax na jàppewu ma ko dara. Nee na dama koy jàppee sama loxo mu lakk ma, nee na ma bàyyi daal di wiccax. Sëñ bi ne ma digalle ko, digalle ko, jàppe ko dara. Nee na ma wut ab morso jàppe ko ko, daal di koy teggi teg ko ci suuf. Nee na sëñ Tuubaa ne ma Maxtaar Sylla, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sawara moom ku dul seen waa ji ñemewu ko. Daal ne ko bi ma nekkee ci tukkib géej gi, tubaab yi dafa am jamono yoo xam ne ñiñ jàpp dañ leen di lakk, ku aayee dañ lay lakk ba nga ñor ñu sànni ji la. Ñiñ jàpp muy prisonniers yi bis bu set dañuy jël kenn dem lakk ko. Sëñ bi ne ko dañ ko doon ay ayloo nag, dañ naan tey diway aaye, suba diway aaye, suba diway aaye. Sëñ bi ne ko am na diw sàngam moo xam ne keroog ba mu aayee fa la ma fekk. Daane ko waaye moom ba mu ñëwee bañ war koo lakk, dane ma yow de xam naa ne mën ngaa dox sama digganteeg sa waraw ëllëg, dama bëgg nga dox sama digganteeg sa waraw àllaaxira. Sëñ bi nee na ma ne ko dox naa sa digganteeg sa waraw àllaaxira doo ci lakk. Sëñ Maxtaar Sylla nee na sëñ bi ne ko waaye moom dafa wóoluwul, waaye sawara woowu sax bu ma ne woon du ma ca lakk du ca lakk. Daane ko waaye wu àllaaxira la ma wax, moo tax keroog dañ koo lakk ba mu ñor ñu sànni ji ko. Daane ko Maxtaar Sylla, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko cëy seen waa ji moom ba mu aayee. Ne ko keroog ba ma aayee buñ ko daa lakk benn yoon, keroog dañ koo lakk ba muy fukki yoon, ngir ne man liy faagaagal nit ñi du ma faagaagal. Ne ko keroog sawara wa dañ koo tàngal ba mel ne ak soy, ñu ne ko ubbet ne ma ca yulub, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, ba defee ne bu doon luy ñor war na maa sooy. Ñu ne ubbet fekk ma may julli. Daane ko Maxtaar Sylla keroog ba ma ne faa tegg sama tànk, ab sedd toppe na ma fa boo xam ne ba fii ma toog di wax ak yow maa ngi yëg sedd boobu. Muy tartar yoo xam ne yooyu it ci mettitu dundam woowu la woon. Àggoon nañ ci daan ko teg ci ron ay garab moom sëñ bi, di buusu sa sàngara ci kawam, di buusu am tux ci kawam, di gaanuwaay muy wàcc ci kaw lal bi mu nekk, di boole jigéen ak góor ñuy sëy ci kanamam di njaalo ngir naqaral ko. Waaye nee na su ma naree am lu ma naqari, ma xalaat ne ñii def lii ak man mii ñaari malaayika ñi ngi ci sunuy mbagg, te malaayika yooyu ñi ngi muñ lii ndax ñi ngi koy gis, kon man tamit dinaa ko muñ. Yooyu yëpp ay tartar la yoo xam ne noonu la ko toppee. Bi ci mujj ma koy nettali ci yooyu, boobu bi mu nekkee Ci benn bërëb la ci géej gi, woolu maam Cheikh Anta. Bi maam Cheikh Anta Gaawaan di ñëw, nee na keroog rasulullahi moo ko feeñu ne ko sa rakk Sidi Muxtaar mi ngi ñëw, jógal gàttandu. Te maam Cheikh Anta it boobu xamul fu sëñ bi féete ndax ñax mu bari mi. Nee na waaye bi sëñ bi nee bëreet, xetuk sikki gi daf ko daal di tàmbalee xeeñ. Sëñ bi daal jóg di jëfe ndigalul yonent bi. Maam Cheikh Anta moom fi mu toll xetuk sikki gi tàmbali na koo xeeñ, moom it mu sukk tàmbalee màggal sëriñ bi moom, te xamagul sax fu sëñ bi féete. Waaye nee na day raam, sëñ bi di dox bañ daje ñoom ñaar. Sëñ bi jàpp ci ay mbaggam yëkkati ko mu jóg. Waaye maam Cheikh Anta daa wax ne bi ma jógee ba jàkkaarloog sëñ bi ci laa xam ne tukki bi metti na, ndax nee na jeexiti coono yi da nga koy gis ci kanam gi sëñ bi. Ndax nee na keroog bopp bi karaw gi dafa sëq bay laal mbagg yi, wey gudd ba doy waar, te amul kenn ku ko ci jàppale. Nee na mu ànd ak man ba ci bërëb bi. Bërëb bi it daanaka fi sëñ bi mën a toog nii di bind rek moo fi am, li ci des lépp ay jali sotti ci xalima la. Nee na man laaj ko ndigal ne ko ndax mën na maa seetal bërëb bi. Nee na sëñ bi jox ma ndigal mu dindi lépp ba mu yaatu. Nee na mu ne ko ndax am naa ndigalul wàññi karaw gi. Nee na sëñ bi ne ko bismillah. Nee na mu wat sëñ bi. Nee na mu ne ko ndax am naa ndigalul wàññi wey. Nee na mu tàllal ma baaraam yi. Nee na ma dagg wey yëpp. Mu ne ma Sidi Moxtaar, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma loolu lépp na nga ko boole yóbbaale ko ca réew ma, ndax fii bëgguma sama dara des fi. Nee na bi ñu defaree bërëb bi ba mu yaatu, nee na julli jot, sëñ bi jiite ko julli. Waaye maam Cheikh da daa wax ne sëñ bee xam fa julli ga yem, waaye moom xamul fa julli gi yem, ndax moom mujj na attanatu ko, mënatu koo dékku. Ndax nee na dañoo tàmbalee julli, sëñ bi ni mu amoon nattuy zahir noonu la amee woon nattuy baatin. Du ceegi ne tubaab yi lekk ko daan lor, waaye suñu borom daf ko daan booleeg ay ndegment yoo xam ne dañuy ñëw ci moom di ko lor te du ko jàmbat. Maam Cheikh na neen dañoo tàmbalee julli, am rab woo xam ne nee na boo koy gis jinax lay nuru, waaye ëpp na ko te àggul ci kaña. Nee na dafa daw rek ne saraax ci biir mbubbum sëñ bi. Nee na di yëngu di yëngu ba yàgg mu ne mëlbét génn taq ripp deret, mu wóor ko ne ci jëmm ji la doon laal te sëñ bi rafut. Nee na diggante boobu man damaa xëm, nga xam ne nee na àggalewut julli gi. Muy natt yoo xam ne gis ngeen ko kon. Noonu la àndoon nag ay natt yu baatin yooyu ma doon wax, muy ay bopp yu metti yu ko daan dal moom sëñ bi, yoo xam ne kenn nit attanu ko woon. Am na ko sant Kebe ku ma sa ñëw ne sëñ bi damaa bëgg ci natt yooyu nga jox ma ci yenn ma gàddul la ko. Sëñ bi ne ko ndax di nga ko àttan? Mu ne ko dimbale ma ci rek, nitu Yàlla la. Bi ko sëñ bi ñaanalee ba mu dellu këram, fajar gi ko bopp buy metti bi dikkalee, fu waay toll di dégg baatam, nga xam dañ ko mujj yanuwaat andi ko ci sëñ bi. Bi mu ñëwee sëñ bi ñaanal ko mu dal. Bi mu dalee sëñ bi ne leen mbaa du ngeen ko ci reetaan? Daal ne leen foofu mu ne day li ma ko teggil teg ko ko mi ngi toll ne fépp karaw. Daal ne te moo ne lim ci àttan yéen ñi kenn àttanu ko ci. Te loolu sëñ bi daf daa wéyaale moom. Ca gànnaar it naka noonu, ca Ceyeen Jolof naka noonu, ba njaareem sëñ bi nekk ci jafe-jafe yooyu. Tuubaa gi mu gënoon a bëgg mënu fee ñëw, waaye teewut ba mu nekkee ci géej ga doon na ñaan dellu si Tuubaa. Yassir rujuu'i li Tuubaa wax mi nii waqi nii adal wara waltu tibli sàmma iskaana. Loolu dana leer ca kanam. Waaye ñaan yooyu yépp taxul suñ borom daal di koy feeñu ci ak bëggam ci sensé. Waaye teewul nag daal na ay noonam yépp, muy ceddo yi ko doon bañ, doomi soxna yi jàppoon ne ñoom ñoo yor ak mbaax keneen yoru ko, tubaab yi nga xam ne dañoo jàppoon ne kuñ songool ku ne danañ am liñ bëgg ci yow. Te sëñ bi daana wax ne tubaab yi damaa mel ne ku xuloog ñoom, mel ne ñaari gaay yu xuloo ne nañ ànd dem fee, ñu dem fee ba yàgg ñu del siwaat, ka doon def di def lam doon def te ka doon tere tereetul, ku ne xam na ne am na lu xew. Noonu la demee tubaab yi. Moo tax ba ko sëñ Bay Jaxate di tagg dafa wax ne ma jóg gàddu man baj géwal sama ndënd mii te kañ ak Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñépp daan, ba fóoree ki kaang ak ñépp ne jàng fiy jariñ, mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan. Ba ñoñ Yàlla yi ne nun bunti Yàlla yi ñoo ko yor, mu jóg dox fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan. Ba buuri wolof ne nun lii nu yor ku ci bañ du wéy, mu jóg teggi leen ak seeni yëf, ñu ne moo fi daan. Ba buuri tubaab ne ñu mos waa ji ñoo ci des, mu yëm mu ne gar fit yépp dem, ñu ne moo fi daan. Mu xëy déglu, déggul fenn kuy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram ndaanaa nangoogu lu yàgg daan. Noonu la ko tagge. Dundam googu nag mus cee noppalu. Mënees naa wax ne liy nuru ak noppalu benn yoon la ko defee, muy bis bi ñuy fàttaliku tey. Bis bi ñuy fàttaliku tey. Sëñ Tuubaa ma nekkoon njaareem, nga xam ne nit ñi gis ko rek lañ bëggoon. Bëggoon ko ba nga xam ne buñ ko gisee dañuy dal ci kawam. Àggoon na ci da daan wut ay barrière yoo xam ne mooy dox digganteem ak nit ñi ci jàkka ji ak li wër kër gi. Ba buy doxantu, àggoon nañ ci bis muy doxantu ñuy buuxante ba dal ci kawam, ba dagg tànkam, ba tànkam di nàcc, nam dale woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ bi dane rasulullahi ñan génne woon deretam bañ ko ak bañ lam leen indiloon a tax. Yéen nag, yéen ñi génne sama deret bëgg ma ak bëgg li ma leen indil ak bëgg cee jariñoo tax. Noonu la leen ko waxe keroog leen. Bëgg googu ñu ko bëggoon ba mënuñu ko muñ. Bi mu tàmbalee jëm mag, mag ñi seen xel mësta dem ci ne sëñ Tuubaa mi ku fi bàyyi koo la, ndax fi mu jaar fépp luy génne ak ruu rek def na ko, def nañ ko. Moom ci jëm boppam da daa wax ne Ndar dañ na fa loo xam ne du ko tudd ci làmmiñam ndax du ay teggin. Daa wax ne lambar na daj na fa loo xam ne moo gën a metti génne ak ruu, wala génne ak ruu képp a ko gën a metti. Lu ñuy def nit mu génn àdduna def nañ ko ko ba ñépp naagu ci moom. Muharram gii ñu nekk ci la ko jiitu, ci la tàmbali woon tàggoo bi. Bi ñuy jub muharram ci la daa wax mag ñi ñenn ci ne leen fii ak fan da ngeen am gan Tuubaa. Ku masaana ñëw jóge Tuubaa fekk ko njaareem, danaan la dellul Tuubaa ndax fii ak fan da ngeen am gan. Waa Tuubaa kontaan lool ngir jàpp ne sëñ bi day bëgg a ñibbisi ci anam ngiñ ko fooge woon. Wutlu it gaal, wax ne képp kuy joxeeti addiye na ko ci def. Daan ne ndax bu ñu duggee ci muharram, wërsëg wii ñëw ci kër gi sama àq nekkatu ci, sama borom jeexal na ma ci. Waaye boobu taxul ñu xam ne muy wax. Di leen wax ne it julli juróom ak mbooleem jaamu Yàlla yi suñu borom wàcce na ma ko, cëriyee ko miin ba mënatuma koo bañ a def. Am na soxna soo xam ne bis sëñ bi daf koo woo, damay bañ a tudd turam, ci waa barsàq yi la am fu mu ko wax ne ko xoolal fii, tegal sa loxo. Mu teg loxo mu tàng jër. Bi mu jaaxlee sëñ bi ne ko dañ fiy bëgg a jëlee lu fi mësta jóg. Waaye taxul mu xam ba tey li sëñ bi bëgg a wax. Ci muharram ji nag bi ñu ko duggee ba àgg ca bisub gaawu 16 ci weeru muharram wii muy tamxarit, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko ak mag ñu bari ne ci la sëñ Tuubaa mujje woote ab jataay bisub gaawu 16 ci weeru muharram. Jataay ba it ginnaaw tàkkusaan la ko sëñ Tuubaa woote, ginnaaw tàkkusaan. Nee na bi mu ko wootee dañoo julli ba noppi, sëñ bi daal ne tey la ñaata fan? Ñu ne ko tey la 16 ci weeru muharram. Sëñ bi daal ne kon nag maa ngi leen digal na ngeen dal te dalal seeni njaboot te wàññandiku wëreelu bi ak génn bi ba àgg ca gàmmu ga wala ba keroog weeru gàmmu wi jeex. Kon mi ngi leen di tàmbalee yëgal ne am na luy bëgg a xew loo xam ne yéen ñëpp war ngeen a dal, waru leen a amub yëngatu, waaye yéen ñëpp war na leen fee fekk ngeen jege seenu njaboot. Dal ca teg ne dénkaan bii la mujj dénkaane moom sëñ bi. Murit bu ne war na koo dégg, xool ba xam mi ngi ci dénkaane bi am génn na ko. Nee na bi mu leen waxee ne dal leen, dalal seenu njaboot te wàññandiku wëreelu bi ak génn bi, da cay teg ne yéen nit ñi, yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk ngeen jaamu seen borom mi nga xam ne da leen a bind boyal leen ngir ngeen jaamu ko. Tënku leen ci buumi bàkkaar ba mënu leen a rafetal jaamu gi niki naafeq yi. Tënku leen it ci buumi weddi Yàlla ba mënu leen koo gëm niki yéefar yi.
Yéefar yi Yàlla dafa tënk seeni xol, tënk leen ba mënuñu koo jaamu. Bu dee naafiq yi Yàlla daf leen a tënk ci ay bàkkaar, nga xam ne ni ñuy defee lu baax noonu la ñuy defee lu bon. Yéen nag Yàlla daf leen a tinki ba mën ngeen koo jaamu, kon na ngeen ko jaamu jaamu sant. Daal ne maa ngi leen di digal na ngeen sàmmonteeg àq Yàlla ci ay ndigalam. Ana nu ngeen di sàmmonteeg àq Yàlla ci ay ndigalam? Mooy di jëfe ndigalam yooyu nga xam ne moo leen ko xamal moom suñ borom. Te ndigal yooyu kat moo leen di wommat ba tàbbal leen àjjana ja nga xam ne su ngeen ca tàbbee dootu leen ca fekk dara lu ngeen naqari, te day wéy di sax ba faaw te dootu leen fa génnati. Na ngeen sàmmonteeg àq Yàlla ci ay tereem, tere yooyu nga xam ne sunu borom moo leen ko xamal, te képp ku nekk ci tere yi, tere yooyu ñoo lay wommat ba tàbbal la sawara, sawara ja nga xam ne ku fa tàbbi dootoo dajeeg lu la neex, dafa ngay sax ba faaw. Daal ci teg ne maa ngi leen di dénk it na ngeen farlu te see jël seen yitte jépp def ko ci xam lu liñ leen digal te di ko jëfe, ak xam lu liñ leen tere te di ko bàyyi. Daal ne ñaar yooyu day ku mas a gën ci la gëne, ku mas a jiitu ci la jiitoo, te mooy xam-xamu ñu njëkk ñi ak ñu mujj yi. Kon maa ngi leen di dénk ngeen xam lu li ngeen war a xamlu, di def li ngeen war a def tey maytandiku liñ leen tere. Bi mu waxee loolu da caa teg daal ne maa ngi leen di dénk it ngeen farlu ci julli juróom, farlu it ci saraxe, farlu ci ñaan. Loolu bokk na ca lam mujje dénkaane. Loolu it dénk na ko sëñ Maxtaar Silla. Sëñ Maxtaar Silla nee na bi muy mujje gis sëñ bi, bi muy ñëw di ko taalal, sëñ bi da koo laaj looy bëgg a def, mu ne ko damay taal si. Sëñ bi ne ko négal bañ soxla ko. Fi ñuy waxee nee na mu dégg nodd gi, sëñ bi ne ko loolu lan la, mu ne ko ak nodd la. Sëñ bi ne ko daw leen jëm ca. Kon bokk na ci li mujj a dénkaane mooy fonk julli juróom. Digal leen it ñu fonk saraxe, digal leen it ñu fonk ñaan. Bi mu waxee loolu daa jóg taxaw daal ne ñi ko fekke nañ ko jotal ñi ko fekkewul, daal di fatu. Ba mu fatoo ba timis mu del si jiite mbooloo mi julli mbooloo. Ba gee mu julli ca fajar ga, ba mu ñëwee ba julli fajar googu la mujj julli ak mbooloo mi. Dafa daal di fatu muy fajaru dibéer ji. Ba mu fatoo sëñ Mat Lamin Jóob Dagana fekk na sëñ bi waxoon na ko ne ko def loolu def lootuñ la lu dul suñ la bëggee gis-gis sax. Wax ko itam ne ko saa bu waxtu wi julli wi jotee na nga toll ci bitti noddu, bu noddee sëñ bi toll ci biir liqaam ñu julli ñoom ñaar ci dibéer ji. Waaye mujj na saa bu noddatee du dégg sëñ bi. Ci dibéer jooju sëñ Cheikh Fatak Diop bokk na ci ñi mujj gis sëñ bi. Sëñ Cheikh Fatak Diop nee na ñëw naa ci sëñ bi fekk ko ci néeg boo xam ne dafa am ñaari bunt, buntub gànnaar ak buntub Saalum. Nee na bi ma duggee maa ngi ko fekk moom sëñ bi mu toog ci suuf, ci suufu lal bi. Lal bi nee na ay ab fulkul maçon moo nekk ci kaw. Sëñ bi toog ci suuf. Nee na bi ma ñëwee mu ne ma Cheikh Fatak, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waxal Afiyatu su julli jotetee nay jiite mbooloo mi ba gàmmu ga. Gis nga ba tey julli. Sëñ Cheikh Fatak nee na maa ngi yor benn pot def ci ndox, ndax soxna Awa Sarr ci bëkk néegi sëñ bi la bokkoon, jigéen la, dafa tawatoon jamono jooju. Nee na ma ne sëñ bi Awa Sarr daa tawat, ma bëgg nga ñaanal ko. Waaye nee na sëñ bi dafa ñaan rek tifli, waaye waxut dara. Sëñ Cheikh Fatak nee na boobu lañ noppee xam ci moom dara. Sëñ bi daal di fatu ba ci altine ji. Bi ñu xëyee ci altine bi, li leen xamal ne altine bi sëñ bi mi ngi fi, bi ñu xëyee ci suba ak altine ji, sëñ Ibnu Amar daa jóge ca daara ja di root si ci teen bi. Bi mu rootee bay dellu, sëñ bi jaar ci ay tànkam génne ci fi mu nekkoon, dem ci kees gi ci penku, dem ci kees gi ci penku. Bi mu demee ci kees gi, sëñ Ibnu bi mu gisee tànk yi dafa daal di ñëw wax ko sëñ Cheikh Fatak Diop. Sëñ Cheikh Fatak nee na ñëw naa ba gis tànku sëñ bi, gis ne génne na fii ba dugg ci kees gi. Nee na waaye nes tuuti mu taw ab taw boo xam ne Moo faraat tànk bi suturaal ko ba kenn mënatu koo gisaat. Sëñ Cheikh Fatak nee na foofa sëñ bi dugg génnaatu fa ba ci guddi, kenn déggaatu ko mu yëngu. Nee na mujj naa basan gi dama ko jël ba ci bunt bi ma teg ko fi, tëdd ci bunt bi ngir bëgg bu sëñ bi ubbee mën a dal ci man, ma mën a jóg. Waaye nee na dégguma dara ba ci bañ xëy ci talaata ji. Biñ xëyee ci talaata ji nag, sëñ Modou Moustapha ci gàttal rek yëg na ko ci yaramam, ndax toog na ci bërëb, toog fa ak ay mag ñu wër ko ba yàgg mu ne tekk ba waxatul ab diir, daldi wax ak ña fa nekkoon ne leen am na lu ma daa wax te mësta fen, te delsi na wax ak man, te nee na ma boo amee 40 at kenn duut la yilif, te fii ma toog di wax ak yéen sama 40 at mat na. Tàmbalee yëpp mission bi nga xam ne amee na ko moom. Ci biir nettali bi sax da nga gis sëñ Modou Moustapha moom teel naa yëg ne moo wuutu sëñ Touba moom. Ba mu jógee foofa ba ñëw ñaaxeen, jóge ñaaxeen ci gàttal rek jaar Gaawaan, fekk fa maam Cheikh Anta, mu yaakaar ne day yendu, waaye mu ne ko damaa am yitte ju jàmp. Maam Cheikh Anta jox ko saako cere akuk baa. Ba mu fa jógee diggante tisbaar ak takkusaan la ñëw njaareem. Bi mu ñëwee it ci këram gi la dal, këram gi nekkoon ci ndeyjooru koñu kër sëñ bi, foofu la dal. Ba mu fa dalee it taalibe yëpp di ko fa fekk di ko ziyaara, waaye ci dal gi li muy yëg-yëg ci baatin li xew taxul it mu tàqalikoo ak sagoom. Moom sëñ bi daf koo binde woon, suñ borom daf ko binde woon sago, waaye sëñ Tuubaa it waajal ko ci. Muy ñu di ko ziyaara di ko ziyaara ba yàgg sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñëw fa ne ko sëñ bi day mel na ne mat naa seet, ndax lii mu def gëj na koo def te gëj nañoo dégg ab yëngoom. Daan naa toll ci bitti di noddu muy liqaam, waaye ba ak léegi déggaatuma ab yëngoom. Mu ne ko waa baax na. Ñu dem ba ca kanam sëñ Maxtaar Sylla it ñëw. Sëñ Maxtaar Sylla am na ñu wax ne teel naa gis sëñ bi moom, teel naa xam ne am na lu xew, teel naa xam ne am na lu xew. Waaye nee na bi mu ñëwee dafa wax sëñ Modou Moustapha yi ne ko sëñ bi mat naa seet, ndax mel na ne fotoom bi wuute naag bu njëkk ba te xam naa ci lu kenn xamut, waaye taxul mu wax ci dara. Sëñ Moustapha ci dal gi dafa wéy rek di maslaak gaañi, di maslaak ñoom bañ julli timis. Biñ jullee timis la woo sëñ Maxtaar Sylla, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Cheikh Khary Dieng nijaay sëñ Basiiru, sëñ Abdoulahi Jóob Lewna, ñoom ñeent ñooñ la àndal boot ay loxoom jëm ci kër sëñ bi juróomi leen. Bi ñëwee ci kër gi it fekk na sëñ bi fan yooyu waajal na dem gi, ndax sëñ bi kër gi mujj na tëj lu bunt yépp ba mu des buntub sëñ Cheikh Fatak Jóob. Bi mu ñëwee laaj fan lañ ko mujjee gis, ñu ne ko buntub sëñ Cheikh Fatak lañ ko mujjee gis. Mu daal di ñëw laaj sëñ Cheikh Fatak, sëñ Cheikh Fatak ànd ak moom ba ci bunt bi sëñ bi dugg, mu ne ko fii la duggoon, daal di taxaw. Sëñ Modou Moussa ne ko taxawal, mu taxaw, ñu àkk bunt bi bëgg koo dajji, jàpp ne bunt bi dañ ko sëñ bi daf koo korosé, ndekete bunt bi dafa dellu rek. Waaye nag dénk wi mu doon ak taw bi tax na dafa sekki, dénk bi dafa sekki ba jekk ci kaadar bi, nga xam ne boo gisee da ngay jàpp ne daf cee forcé wu, waaye dañ koo laal rek mu ubbeeku. Bi mu ubbeekoo lañ dugg ci kees gi nga xam ne fi la néeg bi sëñ bi noppaloo nekk. Biñ duggee sëñ Modou Moustapha wax nañ ne am nañu wax ne dafa toog nee moom ak sëñ Abdoulaye Diop lew na ak sëñ Cheikh Khary Dieng, mu daal di digal sëñ Mat Lamine Diop Dagana ak sëñ Makhtar Sylla ne leen dem leen ngeen seet ko. Sëñ Mat Lamine Diop Dagana sëñ bi moo ko mayoon, waxoon ne ko fu ma nekk sañ nga ma faa fekk. Sëñ Makhtar Sylla moo yoroon keroog lampe photophore bi jiitu leen. Xam nga ne kër sëñ bi waxtu yépp day lëndëm, rawatina guddi. Bëccëg gi sax da daan lëndëm, da ngay aajowoo làmp ci bëccëg gi, waxuma laa guddi gi.
Sëñ Maxtaar Sylla moom bi mu seenee sëñ bi ci làmp bi dafa daldi wàcc daw ci ginnaaw bunt ba, ci ginnaaw néeg ba ak làmp bi. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana laaj ko làmp bi, mu jox ko làmp bi. Sëñ Mat Lamin bi mu xoolee dafa yem ci tànki sëñ bi. Sëñ bi tëdd tëddaayam bu jekk boobu. Ci ak romb jaan la sëñ bi tëdd, ci ak romb jaan, ba sangu romb jaan la sëñ Tuubaa wàcce liggéey. Nee na biñ duggee sëñ bi day mel ne fi mu tëdd dafa tëdd ci diggante ñaari ngeganaay, ngeganaay yoo xam ne dafa fees dell ak ay téere, ci la sëñ bi nekk ci seen diggante. Mel ne kuy wax ci lisaanu xaal: yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu rji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya. Bakkan bu teey buy dellu ci boroomam di gërëmante ak moom, Yàlla gërëm ko mu gërëm mat sunu borom. Nee na ñu yem ci moom, tànk yi jege na bunt bi lool waaye génnul ci bitti. Bi sëñ Mat Lamin gisee melokaan woowu, ñu may ñu tuuti ak déglu bañ àggale séddale bi. Bi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana gisee melokaan woowu dafa daldi dellu ginnaaw moom, ñëw ci sëñ Modou Moustapha ne ko sëñ bi mat naa seet. Bi mu ko waxee loolu sëñ Modou Moustapha doog a jóg ànd ak moom, naka mu agsi ci bunt bi yam ci tànki sëñ bi. Sëñ Modou Moustapha bi mu koy nettali ci téere bi dane bi sëñ Mat Lamin Jóob woowee, bi ma sëñ Mat Lamin Jóob woowee xalifa bi jóg, xalifa bi ba mu fa boobu baatu xalifa la fi jëfandikoo, boobu yëg na ne kon wuutu na sëñ Tuubaa moom. Nee na bi mu agsee rek dafa daj ci tànki sëñ bi, mu teg loxoom ci tànk yi tàmbalee raay di ko bës ba agsi ci dënn bi, waaye nee na dara yënguwul. Nee na mu tudd Yàlla ne allahu akbar, laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Daal di jóg taxaw tiim sëñ bi, daal ne aka di asgor, aka mën a muñ, akay jàmbaar. Diggante boobu it sëñ Mat Lamin Jóob Dagana biñ koy seet jàpp na ci tànki sëñ bi bés, sëñ bi yënguwul. Mu ne ko yaa sayxina, yow sunu sëriñ, yow sunu wasila, yow mi doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ bi yënguwul. Ñu xam ne kon am na lu xew. Biñ génnee sëñ Seex Fattaako nee na sëñ Mourou Moustapha dana tekk taxaw waxul. Sëñ Seex Xari Jag ñoom ñëpp ñu taxaw wër ko, mu ne tekk. Bi mu ne tekk ab diir daal ne Cheikh Khady Dieng demal wol ma Bachiru, neen daf koo sàllawlu keroog. Sëñ Cheikh Khady Dieng ba muy wowi sëñ Bachiru fekk na fa Abdourahman Tandaxiyu, waaye woowaale wu ko, dafa rocc sëñ Bachiru woolu ko. Sëñ Bachiru daal di ñëw, sëñ Mourou Moustapha wax ko xew-xew bi. Bi mu ko waxee moom it mu dem xool ko. Sëñ Maxtaar Sylla la àndaloon bi muy dem. Sëñ Maxtaar Sylla nee na keroog laa xam ne li xew wuute naag la daan xew. Ndax nee na sëñ Basiiru bi mu ñëwee bi muy seet sëñ bi dafa ñëw ci wetu ndeyjoor gi di déglu, sëgg sëgg déggul dara. Mu ñëw ci wetu càmmoñ gi sëgg déglu déglu déggul dara. Nee na mu fóon jëwub sëñ bi. Sëñ Maxtaar Sylla nee na bi ma gisee sëñ Basiiru di fóon jëwub sëñ bi, diggante boobu damaa tiit ba xëm ngir ragal sëñ bi, ndax sëñ bi nee na kenn mësu koo ñemee àgg foofu. Nee na ci laa xam ne lii xew wuute naag la daa xew. Bi sëñ Basiiru génnee, sëñ Modou Moustapha yónnee woolu ji sëñ Balla Coro. Ba muy ñëw la ànd ak commandant ba, sëñ Cheikh Fattako la ñu yónni woon. Mu woolu gaañi ñi ko war a fekke bañ daje, mu ànd ak matam. Mat gi mooy la ko sëñ Tuubaa santoon faawu dana am, ndax sëñ bi moo ko ne woon Modou Moustapha, saa boo ma fekkee ci barab di jort ci man dara, ma fekk la ci sa njort, bu boobaa Touba la. Daldi ko bu ngeen fexee ba ma dem Touba, lu ngeen soxlaati di ko wut loolaa leen di wut si, waaye bu ngeen sàgganee ba déw ma Touba dana mel ne mësuma leen a demal fenn.
Tubaab yi ay yooni yoon def nañ ay pexe, daan wax sëñ Modou Moustapha ne ko saa bu sëñ bi wàccee liggéey, maanaam ci seen loxo lay nekk. Ñoom am na fu ñu waajaloon sëñ bi pour denc ko fa. Am na ñu wax ne Nant la woon, waaye saa bu ñu ko masaan wax sëñ Modou Moustapha, su ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi danaan ko bu boobaa Touba la. Mu daal di def ak matam ci gàttal, am na détails yoo xam ne ñu ci mën a dugg. Kon daal di digle ñu waajal sëñ bi ci biir néeg boobu mu wàccee liggéey. Ñu woowee Abdourahman Tandaxiyu, ndax sëñ Tuubaa moo digle woon na bokk ci ñi koy taxaw. Sëñ Modou Moustapha digal ko mu waajal sëñ bi. Abdourahman Tandaxiyu moom yi moo waajal sëñ bi. Bi mu koy waajal, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko doon jàppale. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Maxtaar Silla, sëñ Maxtaar ñu ngi koy waxee sax, sëñ Seex Xari Jang moo yoroon setale gi di leen defal ndox. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bi mu koy nettali ci xutbatu wam sasin dane sëñ bi biñ koy waajal dañ koo fekk mu set lool, laab lool, ñu dolli ko ak set akuk laab. Nee na biñ ko waajalee ba noppi, ñu jël benn morsa fomp ci ndox mi, doo koo sàng nag ci juróomi càngaay, wutal ko mbubb ak caraxlaay ak kaala, doog a jël ñaari lëmës lëmës ko ci, doog a jël nag càngaay lu mag teg ko ci, jël cuuraay def ci ak gët, daal di ñëw ci sëñ Modou Moustapha ne ko noppi nañ. Sëñ Modou Moustapha daal di joxe ndigalul nañ ko génne. Bi ñuy génne sëñ bi néeg bi, ki jàpp mooy sëñ Modou Moustapha moo jàpp, sëñ Basiiru jàpp fii, sëñ Seex Xari Jang jàpp, sëñ Maxtaar Sylla jàpp, sëñ Saxiit Mbàkke jàpp, sëñ Seex Fattako Jóob jàpp. Ñoo jàppoo sëñ Tuubaa génne ko teg ko ci oto bi. Oto bi ñu ko teg itam oto sëñ Balla Coro la. Xam nga ne sëñ bi néeg boobu mu wàcce liggéey ak bunt bi ñaar yépp Cheikh Ibra Fall la ko defal. Sëñ Cheikh Fattako Jóob nettali dane sëñ Cheikh Ibra Fall jamono yooyu su jubee sëñ Touba dootul déggati li mu wax. Moo tax lu ko sëñ bi wax ci sëñ Abdoulaye Xaar la koy jaarale, ndax nee na boobu saa bu jubee sëñ bi rek noppi naa dégg li muy wax. Bunt boobu ci lañ jaarale sëñ bi. Néeg bi itam sëñ Touba nee na sunu borom moo ko waxoon ne ko saa boo yëgatee ci sa bopp coona ba war a dallu, na nga dallu jee ci liggéeyu Ibra Fall. Moo tax ci néeg boobu la noppaloo. Néeg boobu Cheikh Ibra Fall moo ko takkal sëñ bi. Bi sëñ bi di génn, Dut Siise mi yoroon oto bi moom yëgul, xamul lim sëf moom. Dut Siise moo doon dawal. Sëñ Modou Moustapha daal di wax Cheikh Mamadou Bachir ne ko yóbbul leen ma ko Touba. Moom daal di fi des nag di lijjanti mbir yi muy tubaab yeeg yi ci aju, ndax tubaab bi ñëw na. Waaye bi mu ñëwee it, bi mu waxee ak sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha dane ko dama koo bëgg a daal di yóbbu këram nga ci Touba. Mu ne ko dina mën a nekk ndax gisuma fi genn yëngutu, donte des na ko yëgal kilifa yi, waaye xanaa da ngeen di xaar ba suba. Sëñ Modou Moustapha ne ko bu subaa kon liñ bëgg dootul mën a nekk ndax ak dal dootul am. Daal ne ko Touba rek. Daal di wax sëñ Bachir ne ko kon mën ngaa ànd ak ñoom yóbbu ko Touba. Sëñ Bachir moo dugg ci kanam oto bi ak dut si semi dawal. Sëñ Maxtaar Silla moo nekk ci ginnaaw ak sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ak Abdourahman Tandaxiyu ak sëñ Cheikh Xari Jang. Ñoom ñooñu ñoo nekk ci biir oto bi. Sëñ Cheikh Fattako Jóob dem na bay dugg, sëñ Basiiru ne ko wàccal te néew ñu fi, ndax boobu moo yoroon caabi yi. Biñ duggee ci oto bi ci lañ daal di départ. Ñu wax Dut Siise ne ko da ngay fay làmp yi. Dañ koo xamal ne ko dafa am téere yu sëñ bi yóbbu lu Tuuba te bëggul ku ko gis. Mu fay làmp yi bay génn dëkk bi. Am na forage bu nekk Njaareem léegi nii, diggante boobu wax nañ ne foofu bañ fa agsee dafa am luñ fàtte, foofa lañ gaare oto bi, am ñu wàcc dem jëli ji ko. Biñ ko jëlee nag ci lañ doog a ñëw Touba.
Ragal naa lool ne du sori waxtu yi ñu toll. Biñ ñëwee Touba jaaruñ ci buntu yiñ xamoon, ndax booba Touba mi ngi gënoon a màgge ci wet gële. Moo tax ci bunt bi jàkkaarloo kër Serigne Saliou foofu lañ jaarale sëñ bi keroog. Biñ ñëwee ñu tëral ko ci wetu béb gi. Béb gi mooy garab gi mu toogoon bi muy sanc Touba. Daldi tàmbalee woolu mag ñi. Fekk na sëñ Mour Moussa yónni na Abdoulahi Diop leew na jox ko otoom, ne ko boo demee ca borom daaru ne ko kawoon Touba, kawoon njaareem, nee na ngeen daje Touba. Am na ñu wax ne keroog borom daaru bi ñëwee fekk nañ ko mu waaj ba toog ci guy gi di xaar ndaw li, di xaar ndaw li moom. Nga xam ne biñ ñëwee fekkuñu ko mu fatu. Biñ ko woowee mu daal di jóg ànd ak moom. Sëñ Abdourahmane Lo moom it mi ngi woon ndaam. Wax nañ ne bi oto bi agsee ci wet googu ci la sëñ Basiiru wàcc dem di ko woo. Bi mu koy woo mi ngi ko fekk muy naafila ñaari rakkam yooyu nga xam ne kaamilu alxuraan bi la ci jàng. Bi mu koy wax ak moom ne asalaamaaleykum asalaamaaleykum, yëglu nangu koo tontu, nangu koo faale. Waaye bi mu ne ko sëñ Tuubaa laa àndal mi ngi ci oto bi, dafa daal di wëlbatiku. Moom waxut asalaamaaleykum sax, dafa wëlbatiku rek dagg julli gi ñëw. Ñu woowi sëñ Fàllu ci Ndindi, sëñ Mbàkke Buso ñu woowi ko ci Gede. Moom it wax nañ ne ndaw li ko doon wooyu bi mu ñëwee daa agsi rek mu ne ko xanaa sëñ bi daa ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko tey la ma waxoon de. Mu ne ko tey la ma waxoon. Kon moom bàyyi woon na ko xel. Ñu wooyu sëñ Mad Lamin Gay ak sëñ Baara Gay, mbokkam la. Ñooñu ñoo fekke denc bi ak sëñ ma Ndumbe Xabbaan. Biñ ñëwee nag ñu teg sëñ bi ne di waajal barab biñ ko war a denc. Ki njëkk a tàmbalee gas ca barab ba mooy Abdoulahi Diop. Moo njëkk a jël pikk ba dóor ko ci suuf ngir tàmbalee gas barab bi. Ku ñu wax Mahmoudan Jaxate ak Ibrahima Ndaw ñoo ko àggale. Ñoo àggale barab bi, jekkal ko ba mu mel ni war a mel. Sëñ bi moom ña ngi ko teg nële mu tëdd ci ron garab gi. Diggante boobu la am mag ñoo xam ne xool gi ñuy xool jëmmi sëñ bi te xam ne tey lañ ko mas a gis mu tëdd di noppalu, ak coono yim jaar tax ñu tàmbalee nara yéeyu, tàmbalee jooy. Am na ci koo xam ne kilifa la, bi mu demee bay xaacu rek sëñ Mbàkke Buso da koo fettasu ni ko diw ba bala sëñ Tuubaa di waajal tey taxoon. Mu daal di tekk, daal di noppi. Biñ defaree barab bi ba noppi ñu daal di jullee. Ki jiite jullee ga mooy sëñ Mbàkke Buso, moo ko jiite. Bi nga xamee ne defar nañ ko ba noppi, sëñ bi diggante boobu ñu ko denc, sëñ bi sajaratu saada la ko tudde woon, garabu texe gi, foofu la sëñ bi noonu la ko tudde woon. Sëñ Mbàkke Buso daal di dugg ci biir barab bi ak sëñ Mandumbe Xabaan ak sëñ Mad Lamin Gay, ñoom ñett ñoo dugg ci biir barab bi. Abdourahman Tandaxiyu ak sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ñoo leen ko doon jottali. Niñ defoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko def. Maanaam jàpp ñu ci jëmm ji di leen ko jottali, waaye dañ koo tëral ci lu mel ne ab sijaara, maanaam ab morsa, ci lañ leen ko jottalee. Biñ ko dugalee ba noppi lañ doog a génne morsa bi. Biñ dugalee jëmmi sëriñ bi ba noppi nag ci la Abdourahman Tandaxi yu doog a wàcc ci biir barab bi. Ñeenteel leen, ñoom ñeent ñooñu ñoo ci nekkoon. Ñu nekk ca defar ba, nekk ca ba noppi jël lu mel ne alliway weñ, ay seng teg ci, defar ko ba nga xam ne ndox mënatut a àgg ci jëmm ji. Ñu daal di ci doog a tàmbalee delloo suuf si. Léeg-léeg nga gis ko ne la dañoo tàmbalee denc ñu nodd ñu bàyyi, déedéet. Dañoo tàmbalee denc, def nañ ci suuf si ba suuf si delluwaat ba nga xam ne jegeenal barab bi moo ci des, yëkkati ko nii rek niñ baaxoo def ab barab, jegeenal googu moo ci des. Fajar jot, sëñ Mbàkke Buso ne dañoo digaloon ne lépp lu ne lu ngeen nekk ba julli jot na ngeen ko fa bàyyi dem julli ci. Abdourahman Tandaxiyu moo nodd keroog, sëñ Mbàkke Buso jiite ñu julli. Bañ jullee ba noppi lañ doog a ñëw àggale denc ba. Loolu mooy mujjantalu sëñ bi. Fa mu toogoon di sanc Tuubaa daa fa jullee muy jullikaayam bu njëkk. Sëñ Modou Moussa nee na foofa it mooy dëkkuwaayam ak boroomam, foofu la mujjaat.
Muy bis soo xam ne it bi mu amee Tuubaa ci jëmmi boppam ñaari riir moo fi amoon, ñaari riir. Riirum ñenn ñuy sar xolle ngir yëg dégg ne sëñ Tuubaa daa ñëw, te ñooy ñi daa dem njaareem, sëñ bi naa leen fii ak fan da ngeen am gan, ñu jàpp ne ngan googu la ñuy sar xolle, ñoom di nekk ci mbégte, ñenn ñi yëg xew-xew bi di juuxu di jooy. Ñaari riir yooyu ñoo amoon Tuubaa. Njaareem yeex nañoo yëg xew-xew bi. Bi nga xamee ne loolu am na it, ay kiimaan am na ci biir yëf yooyu. Sëñ Xaadi Sëy ci mag ñi la fekk na sëriñ bi nettali na ne sëñ bi biñ koy génnee ci kër gi, biñ koy yëkkati di ko dugal ci oto bi, nee na ñi ko doon yëkkati di ko dugal ci oto bi ñoom ñëpp dégg nañ ci kàddu sëñ bi mu wax bismillah bañ xam ne sëñ Tuubaa la. Biñ ko indee ci oto bi di dawal ba agsi ci bërëb boobu ma wax ne biñ fi agsee ci lañ fàttaliku ne am na luñ fàtte, nee na dégg nañ sëñ bi waxaat bismillah bi oto bi di demaat. Bi mu ñëwee bay dugg Tuubaa yi dégg nañ ko mu wax bismillah assalaamu aleykum, nga xam ne bëgg gi mu bëggoon Tuubaa. Foofu am na leneen lu fi feeñ, mooy gis nga boo demee ci wala xadd karam naa sëñ Tuubaa ñaari rujoo xam yooyu mu doon wax, ijaal rujooxi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana, defal sama dellu ca réew ma ca samaw nit mu doon ak texe ci ñoom. Xam nga loolu moom la njëkk a wax, ba ca mujj ga mu doog a wax ne yasir rujooxi li Tuubaa wax mi nii waqi nii adal wara wal tutib li sama iskaana. Loolu bis boobu lay doog a doon. Yasir rujoox gu njëkk gi mooy jóge ci géej gi ñibbisi ci réew mi. Yasir rujoox yi ji ci des mooy jóge njaareem ñëw Tuubaa. Moo tax xasida yi di jafe firi léeg-léeg. Bi mu ñëwee ba ci Tuubaa biñ koy denc it nee nañ biñ koy dugal ci barab bi dégg nañ ci kàddoom mu wax bismillah ba ñëpp di ko dégg. Bi nga xamee ne dugal nañ ko ci barab bi it ba war a delloo suuf si ci biir, wax nañ ne foofu mag ñi ñëpp kenn ñemewut a njëkk a tibb suuf sotti. Diggante boobu moom ñëpp dañ ne tekk. Biñ ne tekk ab diir, sëñ Mbàkke Buso moo njëkk a tibb suuf daal ne minha xalaqnaakum daal di sotti, wa fiha nuidukum sotti, wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Bi sëñ Mbàkke Buso defee loolu daa am ko xaacu yuuxu daal di am lu mu wax ngir xaal. Ginnaaw bi mu delsi ci sëñ Mbàkke Buso bi yëf yi jeexee ne ko dëgg-dëgg maa ngi lay tuubal, ndax keroog li ma waxoon xaal moo tax ma wax ko, waaye doonul lu ma tey. Sëñ Mbàkke Buso ne ko biñ nee tekk kenn ñemewut a sotti, bi sëñ bi wax ak man ne ma Mbàkke Buso bañ leen di waajal tey taxoon yaakaaroon naa ne yaa ngi koy dégg. Nga xam ne ñooñu seeni ruux jamono yooyu mooy connecté wu di gis di dégg li sëñ bi wax ak ñoom. Sëñ Maxtaar Silla nettali na lu mel noonu moom itam. Nee na bi mu nekkee ci biir oto bi ñuy ñëw, xam ne sëñ Maxtaar Silla li ëpp lu mu daan defal sëñ bi mooy di ko bësal, rawatina bu sëñ bi melowe melokaan mu mel noonu. Sëñ Maxtaar Silla nee na nag keroog damaa jàpp ne li xew bokkut ak la daa xew. Nee na ma toog ci oto bi tiim jëmmi sëñ bi. Nee na bi ñuy ñëw lépp ma tiim ko. Nee na ba yàgg ma dégg kàddu guy wax ak man naa ma Maxtaar Silla looy toog dellul ci sa liggéey. Nee na ma tàmbalee bës, waaye nee na li may bës it maa ngi xool ñëpp defe ne li may dégg ñëpp a ngi koy dégg. Loolu li muy tegtale mooy seenu bi. Cheikh Ibra Fall it sëñ bi bokk na ci ñi mujj a tàggool. Bi muy tàggoog moom ñaan gi ko sëñ Tuubaa mujj a ñaanal, sëñ Maxtaar Silla nee na maa ngi koy séen, maanaam nee na jegewuma leen lool bay dégg li ñuy wax lépp, waaye nee na dégg naa kàddu Cheikh Ibra Fall. Nee na bi ko sëñ bi ñaanal, nee na Cheikh Ibra ci xër gi dafa yàng ay loxoom. Nee keroog dafa yàng ay loxoom, nee na tàllalewul niñ baaxoo tàll, waaye nee na nii la def. Nee na bi mu defee noonu, bi sëñ bi ñaanee ñaan ba yàgg mu ne ko tof. Nee na bi mu nee bër bër bëgg a jóg mënta jóg. Nee na bi mu jéemee jéem mënta jóg, dane ëpp na de. Sëñ bi ñaanaat ñaan bu gàtt daal di koy tefli mu doog a mën a jóg. Kon lii mooy xutbatu wam sa si muy dénkaane sëñ Tuubaa bi mujj dénkaane. Bokk na ci liñ ciy déggee mooy sëñ bi fam nekkoon ak fi nit ñi nekk tey wuute gi mu wuute.
Koo xam ne dangaa dem bañ ne danga fiy bàyyi ko, déggoo ci dénkaaneem bi benn yoon mu ne sama njaboot gi, déggoo ci dénkaaneem bi benn yoon mu ne sama dëkk bi, déggoo ci dénkaaneem bi benn yoon mu ne sama jëmm ji. Lan lay wax? Na ngeen farlu ci julli juróom. Lan lay wax? Na ngeen farlu ci saraxe. Lan lay wax? Na ngeen, na ngeen, na ngeen, na ngeen. Ba ci wax gim ñu wax melokaanu naafeq yi ak melokaanu jullit yi ak melokaanu maanaam ñi nga xam ne ay yéefar lañ. Waxtu wee tax indaalewu ma loolu, waaye loolu lépp ci ay dénkaaneem la. Tere ñu it parparloo, waaye nag lu ñuy déggee ci mag ñooñu nga xam ne biñ nee Sëñ Tuubaa jóge na fi teewul ñi ngi dégg kàddoom. Loolu ndax ñun dañ koo jombale suñ bopp. Loolu li muy tegtale mooy sëñ bi jëmm jee tuxu, waaye mi ngi fiy des 400 at di tëbbu ay taalibeem. Taalibe bu ne boo bëggee di jokkook Sëñ Tuubaa da ngay rey sa bakkan te dundal sa ruu. Waaye ruu bakkan buy dund mënatut a gis sëñ bi, ruu gay dund a koy gis, ruu guy dund. Sëñ Amsatu Jaxate daana wax ne sëñ bi ne bi sëñ bi biñ ñee ñëw na Tuubaa ci laa ko dàq gis ci biñ ñee ma nga njaareen, ndax fu masaana bëgg a gis sëñ bi, sëñ bi dikkal ko. Sëñ Isaa Jenn sëñ bi digal na ko mu defaral ko am néeg ndànd, ne ko bu àggee dinaa ko seet si. Ba néeg ba àggee fekk na sëñ bi ñëw na Tuubaa, mu toog ab yoor yoor seen jëmmi sëñ Tuubaa muy ñëw jëxërën, mu ñëw ànd ak moom ba ci néeg bi, dugg toog ci lal bi, ne ko dama laa waxoon ne bu àggee danaa ko seet si te lu ma wax danaa ko def, waaye aw ma jot. Sëñ Tuubaa moomu nag tey la fi gën a nekk ci démb, waaye ni ñuy xamee ne sëñ Tuubaa ngi fi ñuy mën a jëflanteeg moom, dem ba bu waxee ñu dégg, il faut que ñu rey suñuy bakkan, dundal suñuy ruu, génne bëgg àdduna ci suñu xol. Murid yu bari nag bëgg àdduna lañ toppee sëñ Tuubaa, moo tax nu àdduna mel noonu la seen pas-pas di mel, waaye seen digganteeg sëñ Tuubaa dara du ci leer. Ku bëgg sa digganteeg sëñ Tuubaa leer, da ngay dellu mel noonee mag ña meloon. Moo tax taxawaayu sëñ Modou Moustapha faaw ñu fàttaliku ko tuuti. Moom day koo xam ne ci gàttal rek, ci gàttal day mel ne dafa am lenn lu taxoon sëñ Tuubaa ñaan ko boroomam, mooy taxawul ko jëmmam, taxawul ko aw yoonam, taxawul ko ak njabootam. Maanaam li takk ci moom mooy li nga xam ne moom la ñuy jariñoo ñun. Loolu moo taxoon bi sëñ bi jëmee mag, sëñ Abibullahi Mbàkke imaam nettali ne bi sëñ bi jëmee mag am na kilifa, damay bañ a tudd turam, buy wax ak sëñ Modou Moustapha di ko junju ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëñ bi de fi mu ne am na 70 at ak nangam. Tàmbalee wax, sëñ Modou Moustapha ne ko xam naa li nga may kàll, daan ne ko waaye maa ngi dalal sa xel, daan ne ko sës naa ba dëgër, jàpp nu naa itam bu wér, sëñ Tuubaa waajal na ma, gis sëñ Tuubaa daa neex, waaye su ngeen ko noppee gis dara du yàqu. Loolu la ko wax keroog, gis sëñ Tuubaa daa neex, waaye su ngeen ko noppee gis dara du yàqu. Kon laaj bi mooy ana lu yàqu ci ginnaaw sëñ Tuubaa? Njabootu sëñ Tuubaa gu mujj gi moom ñu njëkk ña mënoo leen a xàmmee ci yar, te loolu ci liggéeyam la. Waaye dafa jeexaloon dundam nag ci jëf, ci jëf. Maanaam sëñ bi wanu ko ginnaaw mu tëdd di noppalu, daf doon liggéey ni taalibe yi di liggéey, ñàkk ay nelaw. Bi mu tawatee, sëñ Bay Jaxate bokkoon na ci ñi nekkoon ak moom. Bi mu tawatee moom sëñ Modou Moustapha, bi ko médecin yi xoolee dañ ne gisuñu ci moom jenn tawat lu dul ñàkk ay nelaw ak coono bu bari. Biñ ko waxee loolu dane ñoom de ay seytaane lañ, ndax li ñu wax dëgg la, ndax diirub li ma wuutu sëñ Tuubaa fàttaliku ma fu ma tëddee cib lal di fa xaar nelaw. Daal ne sama yaram wii itam, muy sama deru yaram wii, su doon ak mbuus la, soo ci sottee pepp day yureeku ngir coono yu bari. Waaye taxul mu masa salit. Fajar gi muy làqu, bis bi muy làqu, wax nañ ne keroog sëñ Mbay Jaxate daa jàng kaamil ba koy xatmu, mu yëkkati boppam ci kaw lal bi daal di koy tàllal loxo. Sëñ Mbay Jaxate jox ko loxo, mu ne ko maa ngi dawlu ji, mu ne ko nuyul ma sa baay te santal ma ko. Mu daal di wuy ji boromam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, liñ ci seetu woon lépp gis nañ ko ci. Jàngat biñ ci njëkk a jàng rek mooy almaru ma'a man ahabba. Ku nekk ki nga sopp rek seeni mbir day lëkkaloo. Ndax gis nañ ne Seexuna Seex Ahmadul Xadim sopp gum soppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na ay mbiram lëkkaloog moom lool ci lim wax léegi. Ndax wax na ne Seexuna Seex Ahmadul Xadim bi mu nekkee ci tukkeem boobu, nasaraan yi lu bon luñ daan jël dañ ko koy xëpp. Loolee itam sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka noonu lañ daan doxalee ak moom. Ndax am na benn dëkkandoom boo xam ne mbuub bi moom daan mbuub ci buntu këram la koy xëpp. Ba mu feebaree ba gëj faa xëpp mbuub yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeti ko, moom ci la duggee ci islaam. Kon al maru ma'a man ahaba. Danañ ci dégge itam ba tey ci al mar'u ma'a man ahaba rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, loolu nga njëkk a wax ne nee na xustu muy làq naa ci yonent bi lu kenn làqut. A Cheikh Mansour loolu la waxoon moom it ci Cheikh Ahmadul Xadim: xustu bihi ma laa yaxuusu xayri min jumlatil ashaabi duna dayri. Kon al maru ma'a man ahaba, loolu danañ ko ci déggee. Bokk na ci liñ ciy déggee itam ci waxtaan wi muy ndigal loolu nga xam ne moom la mujjoon a joxe moom Seexuna Ahmadul Xadim, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Muy loolu mu waxoon fare yi ne leen na ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Kon nañ koy jiital ci lu ne muy jaamu Yàlla. Ndax comme que moom ba mu demee ba wàccub liggéey, ñi ko doon taxawu sax biñ noddee dañoo bàyyi lañ doon def dem jooxe ji waxtu wa. Kon mbokk yi, képp ku nekkati ci dara ba dégg nodd googu muy xamle ne julli jot na, na nga bàyyi loola ba waxtu wa jot. Loolu ci am njàngaleem la bokk. Bari na lool nag boroom kër gooy dégg ñu naan dafa joteeg soxnaam wala yu mel noonu, wante boo demee ba laaj la leen jotale, moom ci boppam moo defloo soxna sa dara, soxna sa bañ koo def ñu jotee. Wante doo laaj mukk ñu ne dañoo jotee ci demal julli ji mu bañ a julli wala wooral mu bañ a woor. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon loolu danañ ko ci déggee ci waxtaan wi. Kon daal waxtaan wi, wax dëgg Yàlla, liñ ci mën a déggee bari na lool, lépp njariñ la. Kon nañ ko bàyyi xel, yóbbu loo ko, ndax mën na ab yóbbal bu baax a baax. Kon sëriñ bi dañuy sant bu baax rek, di ñaan suñ boroom guddal saw fan, wéral say cër, yokk xam-xam bi bu baax. Danañ ci dégg tuuti itam, maa ngi jéggulu, muy fokk gum fonkoon moom xam-xam. Ndax sëñ bi li mu wax ne téere boobu sëriñ bi doon wut lu mat at muy daw pour lum ko faye. Kon ñun taalibe yi xam-xam war nañ cee góorgóorlu, xam ne lu sëñ bi bàyyi woon xel la. Xole jamono léegi ji xam-xam ni mu yombe, nga xam ne ci sab lal ngay tëdd, yor sa portable, daal di jokkoo ak Seex Google rek, lépp loo bëgg a xam mën nga koo xam ci sab lal nga yor sa portable. Ak kii nga xam ne benn téere la doon lijjanti dox ci lu mat at. Kon xam-xam nañ ko fonk bu baax a baax, góorgóorlu ci da bañ koo sàggane, xam ne moom la ñu Seexuna Seex Ahmadul Xadim joxañoon. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di ñaan suñ boroom defal ñu ñépp rek fan bu gudd ak wér-gu-yaram, ñu yàgg a teewe jotaay bi bi jaay Seexna Seex Ahmadul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.